Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamil aqaahidi wa kamil fiqhi maa tasawufi wa raqinu bi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Xanaa di indi ay kàddu yu ñu tënk rek. Kàddu yi noonu ko jëmale ci yoonu murit, bokk ci, juddoo ci, yaru ci. Kàddu yi mi ngi jëm ci, xam ngeen ni gaaw bi ñu génn ci ngeen dégg France 24 génn ci ay wax yoo xam ni mi ngi ko jëmale ci yoonu murit, mu bokk ci attaques yi gën a metti ci at mi ñu nekk. Nga xam ni am na yu fi jaar ñu di ko mettitlu, dale ko ci état bi ak ci population bi. Am yu fi jaar yoo xam ne jullit yëpp ko mettitlu, waaye bii nag nga xam ni bële mi ngi yemoon ci jëmmi Serigne Touba rek, donte ëpp na, mais bii nag tey moom mu ñëw wax ni yoonu murit ñoom benn xaaj lañu wala dañoo bokk ci frères musulmans yi nekk fële ci Égypte, te ñu xam ñen ñooy mbooloo moomu ak yañ ca boole. Te mu ni mbooloo la muy yittewoo wàllu politique, te liiruma ko waaye sama mbokk liir na ko ne ca Europe, ñu jokkoo ci fan yi, mu ni ma gis na beneen journal bu bind bu wax ni lii tegtale ni yoon woowu yoonu dañuy politique, Ablaye Wade ñoom ñoo ko jàppale woon, ñoo ko fi tegoon. Kon leneen loolu dolliku ci li France 24 wax ci li nga xam ne loola écriture la, ñu liir ko, téléphoné mu wax ma ko. Nga xam ni li ma waxagul lépp xam ngeen ay sos la. Bu ñuy tegtaloo bay wax ni ñoom ñoo fi tegoon Ablaye Wade, Ablaye Wade bu fekkee bokk na ci mbooloo moomu di murit yi, mu doon ab murit, murit yi am genn kilifa, jaadu na defe naa bu jotee ci réew mi mu wéyal kilifteef googu di seeti kilifaam googu muy Serigne Saliou Mbacké. Loolu te xam nañ ko parce que ñiy wax lii, te gis nga technique biñ ci boole, dañoo jël tur woo xam ne boo ko déggee da ngay jàpp ni kooku jullit la, te kooku xaw ma lu mu doon. Bu ma juumul defe naa Sarwit Mansour moom moo génn ci seen télé boobu mu wax ko ci. Lu tax yooyu nga xam ne dajale na ko wax ko, te benn bu ci nekk mu doon loo xam ni lu garaaw la, mu boole yu bokkul. Ndax buy dëggal ay waxam ba wax ni ñoom li tegtalee ni ñoom ñi ngi bokk ci frères musulmans, ñoom demal nañ ci geeru Yaman bi. Mbokk yi, mbokk mi leeral na ko, yooyu du ay cëslaay yu wér, ndax geeru Yaman du état moo ci yebaloon ay soldats du Sénégal. Ah, loolu kon muy loo xam ne lu ñu war a vérifier la, ñu dindi ko, weddi ko fa ñu ko waxe woon, ñu waxwaat ko fa. Loolu waruñu saa xaar dara sax ala kulli haal. Te xam nañ bu baax li xew, waaye lii lu tax ñu wax ko, lu tax ñu wax ko. Bokk nañ ci li ñu wax dugg ci mbirum Saaxo, ñu ni liy tegtale sax ni ñoom am na ku ñuy wax Saaxo koo xam ni dafa wax jëmale ci ñoom, léegi ñu waajal ko doon ko xaar ci tribunal ba bëggan koo rey, waaye bañ koy atte ñëwul. Ñi bind wax nañ lu mel noonu. Xam nga yooyu lu doy waar la, maa ay attaques yu doy waar yu doy waar yu jaaxal mbokki taalibe bi. Ñoom ñu ni ñoom ñu ñuy def, waaye fokk ñu wax ni lii daal mbir la mu leen jaaxal. Jombul ñu ci war a jot, buñ ci jotee dañ ci def lañ ci war a def. Waaw, lu tax ñu xaar ba màggal gi bëgg ñëw, attaque bu mel ni jóge foofu ci ñoom ñëw, ak attaque bu réyee nii, bu garaawe nii, bu mën a indi catastrophe, ay mbir yu doy waar. Te buñ koy def dañ koy def ci ak xereñ, ci ak xereñ, parce que saa yu màggal des un mois, 2 mois, xel yëpp Wala ñu bari ci nit ñi biir Sénégal, bitim réew, day dem ci Touba. Événement bii bëgg a ñëw, ñu profité foofu daal di taal bomb bu tol noonu, te ñuy yëngu ci wàllu communication. Kon am na jubluwaay boo xam ne ñoom moom lañ jublu ci loolu nga xam ni moom lañ wax. Am na calcul bu ñu def soo ko wax ak ki ñu ko waxloo ak fi ñu ko waxee ak yi ñu boole yu bari yooyu yu garaaw yooyu. Est-ce que loolu du dëggal li ñenn ñi noonu Sakho am na ku ne ci ginnaawam? Am ñu ni déedéet, amul ku nekk ci ginnaawam, waaye dañoo profité wala langaambitu ci. Am nañu wax loolu. Xalaa kulli xaal, kon yii am na ay sabab. Li tax ñu def lii am na ay sabab. Ala kulli xaal, ginnaaw nag am nay sabab nag, loolu nag kon mi ngi ci loxoy ñi nga xam ni ñoom ñoo ko war a àggale fa mu war a àgg. Su ko defee ñu daal ci taxaw ala kulli xaal rek. Kon mbokk yi, loolu daal lañ bëgg na jàllale, muy kàddu yoo xam ni kàddu yi jaaxle la ak kàddu yi laajte ak kàddu yi jottali xibaar bi jombul ci ñi nga xam ne jotaguñ ca ala kulli xaal.